Wax ne war nañ ko daal di def jëm ci mbir mi ñu koy tudd ci rapport CENTIF.
Ah, cooli de, wax dëgg Yàlla, bëri woon na. Loolu ma génn ci samedi, ma waxaat la ko ca dimanche gii ne la kuy mbokk Waly wala di xaritam, ne ko ak fu mu mënti nekk, lëndi na ko fekk ci Ndakaaru. Ma ne la woon bu lëndi weesoo, maslaa dina jeex te mbir ma dina yegg ji foo xam ne tama dina koppi buum. Ma ne leen xawma lan mooy yoon da ko soxla. Démb it waxtaan nañ ca. Ma ne la xawma lan, waaye tàllal nañ ko loxo boo xam ne bu ca jàppul ñëw fii ak altine no Waly moom na wax leneen. C'est-à-dire dañu ne comme moo soxla yoon woolu ko, dañu woon ne ko may nañ la ay sens ba bokk ca mooy altine. Altine boo ñëwulee sa convocation di nga ko jot. Waxtaan gi mën a dox mooy bu ne cëpp ci aéroport ba ñu mën ko bàyyi mu dem. C'est-à-dire waxtaan dox na, ay waxtaan dox na ngir mu am yenn garantie ngir mu mën a ñëw. Waxtaan dox na pour ñi koy conseil ci wàllum yoon mën koo convaincre mu ñëw. C'est-à-dire lu mu fa gënoon yàgg, dossier bi gën a compliqué.
Ci moom.
Ci moom. Léegi nag jàppal ne ay démb bi may dégg ne Waly ñëw ne Waly ñëw ne, damaa réer xam li ma toog ji nga amet démb Waly démb la ñëw. Ñi ngi ko doon ràññee sax ñu bëree bëri waa ràññewuñu ko. C'est-à-dire mooy bi muy ñëw, folklore amul, ña ko doon tertu du ci bëree bëri bëri ñëwuñu. Démb bi muy ñëw, bi Waly Seck di ñëw, moo ngi jël vol Air France. Amul benn incident bu ñu mën a signaler. Kaay dañ laa jox notu police des frontières, moo tax nga déggoon jam ma jàmbal wax li ni mel. Léegi nag loolu day wanewaat ne Waly dina wuy ji. Dina wuy ji te boo xefalee mbirum collaborer la nar a doon.
Maanaam.
Lépp loo xam ne moom jàpp na ne war na ko mën a joxe pour yombal gars yi seen liggéey, dina ko def.
D'accord.
Xawma lan, mais jamono gi ñu toll nii moom am na ñu koy conseil, am na ay avocat. Maanaam li mu mujjee nii moom la waroon njëkk a tàmbale te toog waxtaan dina am yoon déglu ko. Yoon nag bu ko déglu entre laaj ak tontu la, bu defulee na xelam dal. Bu defee nag yoon def liggéeyam. Foofu aussi lay interpeller justice um Sénégal. Aw ma problème bu ma Samba ak ma Demba et espérons que le jub jubal jubbanti du am ni je suis le fils de nangam ak fils keneen. Au delà si tàllal loxo bi que ñun xamuñu leen, may doomu diw, may doomu diw, képp koo xam ne dañoo situé xam ne yow bokk nga si li ni mel, yoon dafa war a def liggéeyam. Yoon bu ñëwee rek ak ku mu mënti doon, nañu jël yow tuyee diw ñu teg la, nañu jël yow mi nga xam ne jàpp nañ am nga loo séq que nga wane, nga joxe ses preuves. Samuel déglu nañ ko, bàyyi ko këram parce que am na lu ko fa baax. Peut-être yow it boo jàppee ne li nga wax ne noonu la demee, bu nekkee noonu la demee, na sa xel dal.
Bu nekkee ne demewul noonu nag, nañ toog waxtaanee, dina ko fi am. Te bu enquête di wéy di xuus ba ñu xam ne dafa nar a critique ci ñoom, koppar dinañ ko génne teg ko ci table bi.
Ah bon?
Ngir joxe des garanties yi tax nga mën a génn dem defe ji li ngay def ngir ñu wéyal enquête ba. Dégg nga?
D'accord.
Bu yoon wëree wër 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 ba yoon xam ne lii am na, nga xam ne boobu ñaar rek ay des entre in wala out, foofu toogum waxtaan dina am nan.